Bàyyi bettaate, bàyyi bettaate.
Da ngay taxal sama yére yi.
Non, pare naa ko fóot. Namu naa la.
Sama petite sœur Mati.
Naa def.
Ndeyawa. Ti.
Ça va, Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ana waa dëkk ba?
Ñu ngi fa.
Ñu ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Dil noppaliku.
Ñu lay noppali ko. Ma dama indaaleel kenn.
Naka liggéey bi?
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Ñu ngi ci jàmm waa.
Yaay jàmbur.
Ah waaw.
Jaar naa la. Noo def yaa booy?
Jàmm rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm.
Naka yitte? Waxuma la sax ne la maa ngi ñëw.
Amul solo, amul solo.
Xam nga rek man moom maa ngi ci li ma nekkoon ba tey.
Amul solo, dëgg la.
Macha Allah. Kii Ndeye Awa loolu tudd.
Loo ndaam loo. Loo jeng la. Jeng.
Jeng.
Loo loo.
Kon bàyyi la ngeen waxtaan. Ma dugg nuyoo rek.
Loo.
Jeng.
Loo, jërëjëf.
Jeng.
Jërëjëf, xam naa sonn nga ci yoon bi de.
Ah déedéet, tuuti rek.
Waaw, romb nga mati fee.
Waaw, romb naa ko.
Waaw, kooku moom mooy sama caat. Caatu yaayam. Te macha Allah jaaxaluma, ndaxte liggéeyu kër gi yëpp moom moo ko géré. Feese na fépp, ndax bu xëyee dina liggéey lépp lu mu war a liggéey. Te xalaat naa ne boo toppee ci ginnaawam, ah réeroo du am. Te ni ma la gisee daal, macha Allah, macha Allah. Mati kaay. Mati, nuyoo nga ak moom?
Nuyoo nañu waa.
Ah, sant Yàlla, alhamdulilah. Fii moom mettiwul, mettiwul, ndax boo xëyee bale rek ngay def, soq, rooti. Waaw, gis nga, ak boo waree tey rek nga tey. À part loolu, togg dong moo fi nekk. Waaw, te xalaat naa ne yow daal, ni ma la gisee daal, dinañ juboo bu soobee Yàlla, dinañ juboo incha Allah.
Yàlla moo tali.
Allahumma amin, allahumma amin, Yàlla baax na.
Agsi na nga ñëw suñu bu.
Ah waaw, lii bari na di.
Ñoo ko bokk.
Ah, lii moom teguma la ko woon nag.
Lii du dara.
Teguma la ko woon de. Jërëjëf, jërëjëf.